Bi ñu ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Tey loo ñu mën a wax ci ki nga xam ne moom moo woote fii?
Ah waaw, tey nag ki woote tey sama frère, sama rak di Sidi Diop. Ñu àndandoo di liggéey. Wax dëgg Yàlla nag, Yàlla sunu borom dogal nag célibataire gi nag tey la dakk. Fi mu nii moom dootu leen ko wax dara. Di ñaan Yàlla sëy bi barke, njaboot gu baax judd ci dërëja Seydina Muhammad. Ñu ànd ko ak yéen di gërëm tamit nag suñu président Matar Diop Subatel. Ndax lépp moom la, mooy bàyyi ci Sidi ak Subatel gépp ak 5 étoiles gépp. Di ñaan Yàlla sëy bi barke, Yàlla def fi jàmm, ubbi xewal yi.
Tey yan qualité nga xam ci soxnaam si nga xam ne moom la jël muy Nass, ndax célébrité la comme moom?
Ah waaw, mais nag xam nga tey soxna si moom dañ koy ñaanal, ndax tey dafa dugg na foo xam ne dafa metti lool, ndax sëy ci artiste dafa metti, surtout maa koo xam ne dafa am tur. Yaay muñ, yaay bàyyi xel, waaye moom it xam na lépp ndax ci milieu bi la ne. Waaw, loolu moom laa koy sas, di ko wax ne na muñ. Waaw.
D'accord, mu mel ni relation bi ñoom ñaar seen relation yàgg na.
Waaw, yàgg na moom, relation bi yàgg na, mais xam nga lu baax nag moom boo koy def faaw da nga koy nëbb tuuti, mais yàgg nañ nag. Wax dëgg Yàlla suñu borom dogal na nag mu feeñ instant bi nag ñu takk nag. May
Kañ ngeen décidé ne da ngeen di jël soxna yéen? Bi leen Waly xasee wala ndax Waly wax na leen?
Non, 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 yàgg na, yàgg na, yàgg na. Boo gisee tey la 29.
Waaw.
Lan?
Le 29 juin, waaw.
Le 29 juin lañ demoon Zénith bee passé. Léegi Zénith bi la defaat tey le 29 juin. Waaw, ci at bi.
Donc mu dugg cour des grands di Sidi Diop, yan kàddu tey nga koy dénk? Parce que instant bii nag dina changer beneen rythme boo xam ne bokkul ak bu mu daan dundee.
Ah waaw, mais nag Sidi moom amul benn rythme bu muy sax, parce que xale la, yaru na, xam na ni muy waxee, xàmme nay magam, joxe na cër. Loolu rek moo am solo. Di ko wax nag, di ko ñaanal rek, Yàlla may ko li mu bëgg ci sëy bi, Yàlla ko suñu borom dogal, defal ko ko ci daraja Seydina Muhammad. Waaw, nee na.
Loo wax ko jigéen ki?
Ku jigéen ki, ah, na muñ, na muñ rek. Te jëkkëram doon xaritam, doon baayam, doon nijaayam, doon xaritam, doon léppam. Seen diggante kenn bañ cee xaj. Buñ ko defee dinañ am jàmm, dinañ jubóo. Loolu doo ngay sëy.
Mu génne xaalis bu bari daal di ko koy jox li nga xam ne mooy première cadeau, mu indi polémique bu baree bari ci biir réseau yi. Yan kàddu nga yëkkati loolu?
Jigéen boo ko joxoon 100 millions, mayoo ko dara. Jigéen moom loo ko mënta jox ci xaalis mayoo ko. Déedéet, loolu du dara. Léegi ku may jigéen léegi 1 milliard te takk ko, gelam la rek, mu nekk ak moom nii, pare na ci. Mais jigéen loo ko jox lépp ci xaalis dara doyu ci. Waaw, jigéen kenn mënu koo teral. Waaw, loolu nag moom du dara. Waaw.
Fierté la.
Waaw, fierté la rek.
Merci beaucoup.
Ak nopp jabaram.
Dëgg la.
Jeex na tàkk. Waaw, neex na, kontaan na.
Amiin amiin.
Allo. Déthié, Déthié. Ça va, alhamdulilah.
Déthié Ndiaye.
Yow foo nekk? Waaw, xoolal stade bi rek, stade jumaa bu gën a mag foofu syndicat, laajte jumaa bu gën a mag. Gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen, boo leen yéexee doo leen fekk dara.